Bu doon complot, man Mame Mbaye Niang maa wax, bu doon complot du commencer ci Adji Sarr.
Fan lay commencer?
Bu doon complot, ci li njëkk a xew avant élection présidentielle yi, ci benn salon de massage bu nekk Almadi lay commencer.
Lan moo fa xew?
Bu doon complot, ci histoire jigéen buñ génne ci réew mi, yóbbu ko France, mu dem Maroc, après yóbbu ko Maroc, ci loolu lay commencer. Bu doon complot, ci jigéen bu bëgg a porter plainte, bëgg a jotaat ci alalam, ci loolu lay commencer. Bu doon complot, ci wax yi yu xewaat ci beneen salon de massage lay am. Am na journaliste bu ko bind. Am na journaliste bu ko bind. Madiambal, dama lire contribution am, je me suis dit ni que kii, bon, peut-être xëy na day yëg. Bu doon complot, avant élection présidentielle yi lay am. Lii ma lay wax nii yëpp am na fi.
Li ngay wax ni yëpp, Ousmane Sonko da ci trempé.
Ma ni Li may wax nii yëpp, Ousmane Sonko la.
Mais lan la?
Li am.
Première affaire bi lan la?
Déglu ma, li am, li am, li am, dama ni bu doon complot, yooyu la ñuy commencer. Bu doon complot, yooyu mooy am.
Et Ousmane Sonko est l'acteur de ces différentes histoires là yi nga cité.
Soxna si, c'est qu'on va pas se cacher, c'est un coutumier des faits. Ñi xam.
Yan preuve nga ci am?
Amul service de renseignement na xëy dem wax wala mu xëy porter plainte. Li ñuy wax ni na xëy, li may wax, amul service de renseignement wu àddina bi, service bu xamul ni que noonu la mel. Ndaw si, yow bu la neexee nga ni Ousmane Sonko nga gëm, yow bu la ne man Adji Sarr laa gëm li mu wax. Man Mame Mbaye Niang, Adji Sarr laa gëm.
Foo teg la présomption d'innocence?
Waaw, ban présomption d'innocence? Ne ko ñoom maître El Hadji Diouf ak ñoom Demba Ciré Barthily di wax, amul présomption d'innocence. Sama opinion personnelle, Adji Sarr li mu wax dëgg la. Bu la neexee yow nga gëm ko. Fan laa teg présomption d'innocence? Ousmane Sonko li muy wax boobu bi mu commencé ba léegi, dara du ci dëgg ci wàllu politique, ci wàllu nen, amul dara lu ci mës a doon dëgg. Adji Sarr musuma ko dégg mu wax lu dul dëgg. Foofu laa teg li may wax. Mënoo fekk jigéen ci bërëbu liggéeyukaayam, egg ci kawam, tiital ko, def ko nekk, def ko jëf ju ñaaw, après dem toog sa kër, xëy def conférence de presse, woo journaliste yi naan waaw, li may yëg sama yaram maa ko xam, damaa xamoon xaw ma lan, damaa amoon fu may metti. Ku am urgence médicale ci salle Sweet Beauté ngay dem.
Yéen ak ni leen Ousmane Sonko lakkale, di ngeen am loolu yëpp ci moom. Ngeen teg ko ci suuf.
Maymuna, déglu ma, teguñu loolu ci suuf. C'est que ñi ñi man tàmmuñu di nee naa la Madiambal, dama ko lire, après je me suis dit ni que voilà quelqu'un qui connaît.
Madiambal dafa far aussi hein.
Waaw, mais yow comme yow bu la neexee nga far.
Man faruma kenn.
Waaw, non.
Madiambal dafa far président te nëbbu ko.
Xoolal, bu la neexee nga far. Bàyyi Bu ma paree nga wax.
argumentaire am.
En tout cas li mu wax, amul kenn ku bokk foofu ku ko weddi. Nee na bu fekkoon ñun ñëpp xam nañ ni que lu mel nii naroon nañ ko am, naroon nañ ci wax avant élection présidentielle yi, et que njiitu réew mi moo ni yëf yi bu leen ko utiliser. May mun a lan la complot di ut ci yow foo dee dem 6 weer ci gannaaw, egg ci doomu jàmbur kuy faju dina dem dugg ci jacuzzi, summeeku ba set, ñu sotti la ndox bu tàng, tegal la ay fleur.
Loolu Adji Sarr a ko wax.
Wa mais Sonko moo ni complot la, amuñu ci benn preuve.
Amuñu ci benn preuve.
Pourquoi ngeen bëgg a gëm Sonko, gëmu leen Adji Sarr?
Gëmuñu kenn.
Xoolal.
Xamuñu ci dara.
Waaw, mais kon bu leen ci wax, bu leen ci jël.
Yoon la ñuy xaar mu àtte.
Waaw, mais ku nee na du dem ci yoon.
Nee na day dem ci yoon.
Ma ni ma déglu ma, déedéet. May
Nee na dafa yàkkamti procès.
Léegi moom bu mu ko yàkkamti, wallahi azim dina dem ci yoon. Gis nga pacte Imam, yow doo ci xam dara, xëy na monsieur Thiam.
Procès bi dina am.
Yaa ngi
Bëggatul dara ci Assane.
Yaa ngi fàttaliku.
Mais monsieur le ministre.
Yaa ngi fàttaliku bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Jànguma alxuraan.
Perte xeexu Uhud, dellu Médine, dellu Médine.
Ñu rey fa bàyyi Amsatu.
Déedéet, yow may mun a noppil.
Mais mun a xamu ci dara.
Xamu ci dara. Dellu Médine.
Maa ngi moom a yem.
Dellu Médine, waajal Médine di ajiwaat Màkk, ñëw bu buntu Màkk, ñu yónnee dab ko ni ko doo aj si, signé ak moom pacte.
Oui, y avait ce pacte
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam signé pacte.
Oui.
Mu ne le pacte est sacré. Ci pacte boobu nangu woon na sax ñu dindi Mohamed l'envoyé Rasulullah, parce que kii wax ak moom daf ni ko bu fekkoon Mohamedou Rasulullah la, kon du ma xeex ak yow. Mu ni dindil, dellu ni nañ toog, ni nañ respecté pacte bi.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Déglu Non, may mun a da nga may déglu.
Balaa imam di ñu ko leeralal.
C'est que yow damay lay ñaan nga déglu ma, déglu ma rek. Gis nga pacte boobu ni mu sacré wee, loolu la Ousmane Sonko violé ak waxam ci la woon wonni na la ñu maye woon, dañ koy nangu. Moom dafa décider wuññi suturaam, dinañ ko ci jàppale, parce que bu doon nit bu matoon kilifa bi ngay wax ak responsable opposant, lu mel nii ku mu dal da ngay bàyyi.
Bàyyi lan? Politique?
Da ngay tekki sa ndomba tànk ci politique, ci assemblée, doo yàq ñi nga àndalal.
Kon mu yombal leen ko de.
Nga dem setal sa der.
Kon mu yombal leen.
Nga tànn ki ngeen yaakaar ci yéen mu dem jiite. Mais vision moo amul, waaye ut say booy ñu toog naan Cheikh Anta Diop.
Waaw, mais imam, mbir moomu la, histoire boobu lan lay?
Non, loolu li ma koy wax, li ma koy wax, li ma ko ci bëgg a wax mooy sacralité bi pacte am ak boo ko violé, amatul diine mayatu la nga naan ay non nañu respecté li ñu mayoon kilifa diine yi ni non pour dëkk bi da day tontu ji. Te bu fekkee ne que dafa am ñu koy taalal këru, na leen wax nañu préparé wu, dina wuyu ji.
Da ngeen donc da ngeen engagé woon ci kilifa diine yi ne da ngeen di bàyyi lépp ci suuf.
Ma ni déglul, ay nit a ñëwoon ñaan njiitu réew mi, mu ni leen nañ dalal, na ñëpp yem. Moom mu defe ni yëf yi egg na fenn fu mu egg ba di génn du le wax. Tu ne peux pas être un pervers sexuel, tu ne peux pas être un délinquant sexuel di menacer nit ñi naan da ngay def lii wala da ngay def lee. Loolu jeex na, c'est fini. Maa ngi ko dégg mu naan maa ngi remercier askanu Sénégal, toppuñu ko ci loolu.
Mais monsieur le ministre.
Ñi ko toppoon.
Yow yaay wax wala justice mooy wax?
Ma ni du man maay wax.
Justice moo yor dossier.
Mais Mais dama ni day dem justice.
Yéen yoru leen dossier. Waaw, mais justice moo war a décider loolu.
Mais ma ni day dem justice, day dem Mais day dem par force, bu ko wooyee day dem.
Juge d'instruction mooy décider, du yow. Ah waaw.
Waaw, léegi amatul ñu woo la nga naan ay taxaw naa.
Ordonnance de non-lieu.
Amatul ñu woo la nga naan ay taxaw ci rond point beeg ay sénégalais bu dem taxaw ci rond point ñu ne la dégager, nga bañ a dégager. Policier li mu yor bouclier la ak matraque, dañ la fay jëlee ci kattan.
Waa xaaral, imam wax ñu symbolisme bi lan la, histoire bi mu wax.
Non.
L'histoire du code de la.
Waaw, bàyyi bàyyi ma eggale ko.
De Uhud la.
Yonent bi biñ ñëwee ni ko non, nañ eggale pacte bi, daf ni yéen a ko wàcc, takk leen jaas yi, yéeg leen ci gëléem yi, dañuy dugg Màkka. C'est la plus grande marche de l'islam vers la Mecque. Donc pacte boo ko wàccee, nga wax ak ay nit di leen nax ci diine, léegi mënatoo protéger woo ci diine. Yëf yi dafa am ñu ci bëgg a sol diine. Oustaz ba ko wax ni que mën ngaa dem ci sa, waxul dëgg.
Mën ngaa dem.
Mën ngaa dem ci salon bu di faju, waxul dëgg. Amul oustaz, amul hadis. Yow xamoo, yow xamoo, yow xamoo. Imaam la ñu laaj. Amul hadis bu wér bu ñu mën a indi teg ci loolu.
Mais lu tax góor di nekk gynécologue di consulter jigéen, te ñun ñu nekk ci réew boo xam ne ñun ay musulman lañu? Pourquoi gynécologue bu góor du ñu consulter?
Gynécologue nga wax?
Waaw, lan moo tax masseuse bu jigéen mënul masser koo xam ne dafa feebar?
Mais massé wu ko.
Massé ko lu mu def?
Mais du massage.
Xaw ma ci dara.
Loolu ñu ko mënoon a teg ci bii Ousmane Sonko dee wax rek. Adji Sarr nee na dafa ñëw summeeku ba set, dugg ci jacuzzi, ñu koy sottil ndox bu tàng, moom mu summeeku sol silib dugg fekk ko fa, muy egg ci ginnaawam ci ginnaaw.
Waxoo jàmm.
Mais attends, li may wax nii mais wax na ko, li may wax nii wax na ko. Après nga bëgg ñu ñëw naan xaala rasulullah.
Mais mu ne ñu jot.
Waa léegi
Non, amul waa léegi, c'est-à-dire wax ji foofu la egg. May.